Léegi jamono ji, comme ni ma ko waxee, xëy na amut liberté am comme ni mu ko war a amee, mais ñuy seetlu à travers le jeu politique ni malgré li xew yëpp depuis at yooyu ak léegi, dafa mel ni ba tey moom moo nekk maître du jeu, parce que on parle toujours de stratégie de Sonko, on parle de plan A B C D tout le temps. Malgré que ni xëy na lañ ci jublu woon mooy tënk ko fenn, mais dañuy gis à travers li xew ci géopolitique bi ni toujours dafa mel ni moom dafa am rôle bu am solo wala rôle bi ëpp solo boo xamante ne nii moom Ousmane Sonko moo koy joué ba tey, malgré liñ ko xañ ay liberté am.
Waaw, moom laay wax rek, moo tax mooy wax ni intelligence su Macky Sall dama ciy douter, parce que bu fekkee haine moom mu ngay demee, doo xalaat. Ñun mbëri dañ koy wax, dañ lay wax boo xasee ba mer rek, yaa ngi ci faiblesse, mënatoo xalaat. Kon éviter di mer ci biir combat. Macky Sall nag, parce que Abdou Diouf bu musaan jàpp Ablaye Wade, dafa am lu tax mu ko daan jàpp, mais loolu su weesoo da koy bàyyi. Wala bu demee ba xam ne jàpp bi mu ko jàpp amatul sens quoi. Jàpp na ko, mais teewul Ablaye Wade ba tey mu ngi continuer lan taxoon mu jàpp ko. Loolu mënu ko jàpp gi taxul mu fay ko. Da koy bàyyi mu génn. Loolu mooy élégance. Yow imaginer Macky Sall bu fekkoon dafa teg programme nga xam ne moom lañ teg depuis mars 2021 ne dañuy dissoudre Pastef, waaye dañuy jàpp Ousmane Sonko, teg ci seen bakkan, mu jaral leen ñu rey ñu bëri, dañuy fexe ba Ousmane Sonko daal à tout prix dinañ ko effacer. Ba Sénégalais yi dootuñ ko bëgg, Sénégalais yi dootuñ wax waxam, dootul bokk élection, Sénégalais yi fàtte ko, parce que nee nañ Ousmane Sonko phénomène la. Te phénomène la, coowam day éphémère, maanaam léegi mu jeex. Ñu ko doon wooyee candidat réseaux sociaux, mu ñëw nekk plus fort reste 2019, mu ñëw jël troisième. Mais kooku war nga xam ne réalité la, nga nangu loolu mooy nitee. Mais Macky Sall bu yàgg la waroon a xam ni Ousmane Sonko mënuma ko combattre, parce que réalité la. Ku am xel da ngay jàngat. Moomoo gis nga nit ki boo ko bëggee sànq, mu leer na kii boo ko bëggee sànq, li nga ciy ñàkk moo ëpp li nga ciy gagné, te doo ko sànq, mais doo bàyyi. Te Macky Sall, Yàlla wan na ko, waxuma sax Yàlla, lu yomb xam la, wan nañ ko bépp misaal buy wane ni munul li mu bëgg ci Ousmane Sonko du ko am. Mais dafa continuer, dafa ñëpp jiital xolam, continuer. Moom lan la Ousmane Sonko def ci kaso bi? Parce que nit ki bu fekkee da nga ko doon jàpp, dañ naan bu ñu la jàppee dañ lay coow 3 fan 4, gars yi fàtte la. Parce que ñoom loolu lañ defoon ci xelam, seen xel mooy que ba leen profité tas parti am, bu ñu tasee parti bi après ñu fàtte leen, parce que loolu la mës a demee, kuñ mës a tas sa parti fii, après gars yi dañuy xaddi. Mais dafa xamul ni population bi, génération yi dañuy changé ci diggante bi. Moomoo mentalité yi changé ci diggante bi. Moo tax chaque jour may faral di wax naan les hommes politiques, peuple bi dañoo nekk tellement en avance sur eux, dañ leen a raw lu bëri. Ñoom ñu nekk ci benn logique bi nga xam ne ay 60 ak yooyu, ay 80, mais sénégalais yi dañu changé mentalité te ñoom bàyyiwuñ ci xel, wala boog buñ ci bàyyee xel it jëluñu ko au sérieux. Te réalité la mooy que bu njëkk soo mosaan a jàpp nit tëj ko ci kaso, tuumaal ko yenn yi, askan wi dañ koy won ginnaaw, parce que askan bi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo am musique, dañoo gaaw a fàtte, xam nga, dañoo émotionnel. Mais askan woo changé léegi. Léegi nag ñu ne Ousmane Sonko liñ ci jublu rek, jàpp bi ñu ko jàpp mooy pour réduire mbooloo, pour nit ñi après ñu coow 2 fan 3 ñu fàtte ko. Tas naa parte. Waaye léegi soo defee loolu yëpp, moomoo pour wax la rek, gars yi ne sont pas intelligents. La nga bëggoon yëpp, contraire bi mooy am. Léegi nag bu doon maay Macky Sall, am na intelligence, élégance man lay jéem a def mooy dama koy libérer, dama naan ko: "Hey, dama toog sa kër." Au moins di nga gagné benn sympathie, di nga gagné tuuti benn grandeur, donte maanaam sénégalais moo mën a gaaw a bëgg, maanaam moo mën a gaaw a bëgg nit. Maanaam Macky Sall gis nga bu defoon loolu, ak lu mu fi mënti def, mën na gagné tuuti sympathie ci sénégalais yi. Donte defu ko te Yàlla tax de, maanaam donte defu ko te Yàlla tax. Mais dafa xam ne samay pexe jubul, léegi naa ko libéré, wane ni man damaa baax. Même bu dul loolu sax, intelligence la. Parce que bu fekkee nit ki da nga ne dama koy tëj, yaa ngi ko tëj, coowam gën a bëri. Yaa ngi ko tëj, taxul sa bilan kenn mënu ko waxtaanee ndax moom. Doo ko bàyyi.
D'accord.
Yow ba ngay wër di kaas naan sama bilan bi kenn waxu ci. Mais yow ñëwoon nag, yow mënuñoo wax sa bilan ndax waa ji nga tëj, buñ demee ci plateau yi, ñun ci kooku lañ leen di naan.
D'ailleurs ñu bëri ñu ngi ciy coon président, parce que ñu ngi naan moom Daanaka li mu bëggoon yépp mooy jàpp waa ji tëj ci kaso bi te def ay projet wam ak yeneen ak yu si bëri ak liñ koy limal ci ay réalisation. Teewul ni tout le temps ñoom ñi nga xam ne daanaka ñoom lañ jàppale ñoo nekk ci posture bu baax bi, mais tout le temps ci seen ay réaction dafay mel ni ñoom seen bëgg-bëgg amaguñ ko wala mer daal ci ñoom lañ koy faral di gis.
Waaw, moom laa lay moo tax man la ils ne sont pas intelligents. Moo tax su ma déggee ñu naan Macky Sall c'est un génie politique, ma am jàngat man mi nga xam ne man defuma science politique moomoo, sama jàng sax soriwul, mbërum làmb laa. Xam nga sama xel mi eggul jam ñaajo, soriwul, ma mën a toog di def ay analyses yu mel nii, parce que nit ki Macky Sall bi muy tëj Sonko, bu fekkee ni méchanceté nekku ci pour casser dynamique, mooy nit ki bu dee da nga ko bëgg a tuumaal, nga tuumaal ko lu mel ni viol, nga xam ne sénégalais kuñ musaana tuumaal yàqataan bu doon saaga da ngay dem ba 5 %. Loolu la Yàlla dogal dans l'histoire sax du monde. Mais nga tuumaal ko lu toll noonu, Yàlla yokku capital sympathie dem ba egg foo xam ne moom sax daf ko dépassé. Mais doo toog nga def autocritique nga ni mais man pourquoi? Parce que booy def ay financement, mais da ngay xool revenu yi lan la la indil. Mais moomoo financement nekkul jël sa xaalis jënd portable dem jaay ko am ci 5000. Mais bu dee yaa ngi financé wu ci benn projet, nga gis ni kii maa ngi financé ci moom pour sànq ko, waaye contraire bi mooy am. Dugal naa ko kaso. Ba sama bilan man, sama bilan, sama fin mandat man la ñu waroon di waxtaanee. Sénégalais di jooy naan Macky war ko dem, ñi naan non non ndeysaan lim fi def, xoolal lim fi def ab te seet Abdoulaye Wade, ñi naan non xoolal TER bi, ñi naan xool benn benn, mais kenn waxu ko ba Macky Sall mujj di mer. Di ko waxal boppam, dem ba discours à la nation bu jeex bi, Macky Sall moo taxaw ndeysaan di wax ay nan maa def naa fi TER, xool leen BRT bi, da koy yërëm sax ndeysaan. Nga xam ni kon Macky Sall il n'est pas intelligent, parce que ku mel ni Ousmane Sonko soo ko amee ci société, bu dee nguur nga bu bëgg a defar réew mi, da nga cee war a sant. Moom moo lu garaaw laa lay wax. Citoyen bu mel ni Ousmane Sonko soo ko amee ci réew, nguur bu ko amee ci réew, nguur moom bu dee askan bi la bëgg a liggéeyal, dafa war a sant. Bu amee opposant bu mel ni Ousmane Sonko, xam nga la moo tax? Mais koo xam ne moomoo su nee beñe dugub, beñe dugub jar, mais moomoo kooku mën naa développer réew mi. Comme yow nee nga da ngaa falu pour rendre service ton peuple, da ngaa falu pour defar Sénégal. Mais kooku marketing, maanaam kooku logo la. Kooku nguur bu baax mën na koo jëfandikoo ba développer ab réewam. Mais au lieu ñu def politique lu élégant, ñu def politique li nga xamante ne mooy différence d'idée, opposition d'idée, mais dañ ko def guerre. Def ko méchanceté. Mais xoolal kii bi woowee Lat Diop, ñu wane ko mu taxaw jaar fu bon ne Ousmane Sonko dañ ko war a nangam dugal ci kaso bi. Ba après bon sens, loolu mooy gouvernance minable. Mooy ngay jiite réew ba pare ragal tàppet, parce que réew ay idée lañ koy yoree ak ay pexe ak ay projet ak xalaat wu rafet, mais réew kenn du ko yoree xalaat wu ñaaw ak méchanceté. Moom man ak yow suñu mënta waxtaan ma yey la ci xel, leneen lu ma la yey amul sens. Ñoom Ousmane Sonko yeyuñu ko ci xel, yeyuñu ko ci projet, yeyuñu ko ci doxalin wu baax, dañ ko yey ci jaay doole ak injustice. Ban yey, ban façon yey la?
D'accord.
Lan la leen yokku? Kon ma ni la, nguuru Sénégal ñi leen jiite ay minable lañu te ils ne sont pas intelligents, te dañoo dugg ci piège u Ousmane Sonko.
Oui.
Mooy Ousmane Sonko waxoon na Macky Sall: waxuma dooma sànq, waxuma dooma yàqal, waxuma dooma toroxal, waaye bii yoon doo làqatu ci ginnaaw justice, doo yàqatu ci ginnaaw kenn, di nga ne fàng, di nga ne daj. Waa léegi Ousmane Sonko Yàlla da koo may wala moom gisaane wala, mais tey ñun ñëpp dañ doon wax au départ ba ci ñoom ñooñu noonu Ousmane la wuy ji yoon, donte moom musul wax ni du ma wuy ji yoon. Moom moo ma daanelee foofu. Tey xam nga lan la nit ñi di wax? Nguuru Sénégal na respecté yoon. Te départ bi dañ lay wax Ousmane Sonko na respecté yoon, ñoom ñoo ko doon wax de, na respecté yoon, dafa war a wuy ji yoon bu ko woowee, nul n'est au-dessus de la loi, décision wu justice dañ koy respecté, dañu war a respecté suñu magistrat yi. Ba Union des magistrats du Sénégal génn fi def conférence de presse di attaquer Ousmane Sonko naan daf leen war a respecté. Tey jii ay décision wu juge di génn à la faveur de Ousmane Sonko, administration ne du ma ko appliquer. Ana njiitu magistrat yooyu, Union des magistrats du Sénégal, ana ñooñu? Ana lii moo waroon jar moom moo def conférence de presse. Mais ce pays est une farce moom moo ce pays est un pays de malentendu. Te le 25 février 2024 na Sénégalais yi taxaw, opposition bi nañ taxaw, ñu xool fichier bi, ñu mën a dem élection yu inclusive, ñu jële fi lii parce que c'est trop.
D'accord, loolu sax dinañ ci revenir, ndax xam naa ne ci la ñu nar a tëjee, muy élection présidentielle yi ñu jëm en 2024. Mais laataa ñuy dem ci loolu, Kona, am na loo xam ne peut-être ce parcours, mis à part activisme beeg leneen ak leneen, am na ci famille boo xam ne xëy na mënuñu tudd Kona te duñu tudd làmb. Boobaak léegi nga nekk à l'écart di gis ni muy évoluer.